Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, da leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii, foog naa ne Tali Karo, Tali Karo lañ ko mën a wax rek. Waaw, si caaro bi la seet si benn champion ndaanaan mu jub bés nag war a bëre, waaye duñ def dara rek lu dul dalal ko, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñaq lañ koy wax. Ñaq, ñoo ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul seen di sant suñu ñaani waajur, di sant axlu caaro yi gépp, ah, di sant axlu caaro yi gépp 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 gépp. Waaw, Boucar, maa ngi lay fay aussi. Yaag Lamine, maa ngi leen di ziar, di leen fay aussi.
Ñaq, si lan nga ne ci waajtaay, foo toll?
Waaw, instant moom si liñ nekk mooy instant yi pare nañ, parce que instant yi moom loo amuloon dootoo ko am. Waaw, dañuy bañ xol bi nelaw rek ak yaram bi tamit, xam nga aussi bañ a kii daal. Ñu def ay réveil musculaire, xam nga, jéem a maintenir forme bi daal. Ci loolu lañ nekk.
Naka nga waajee kon, noo waajalee bés bi?
Waaw, nu ma waajee mooy ni ma daan waajee bu ko raw, wax dëgg Yàlla, parce que wàccaay bi moom, wax dëgg Yàlla, métti woon na lool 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 lool. Waaye comme que man maa turee sama bopp ñàkk jariñ rek. Saa su ne daal damay gën a góorgóorlu ci loolu. Lu métti métti du ma wax wuy, du ma wax ay, du ma wax métti na.
Di bëre ak mbër bu mag, loolu lan la lay def? Parce que Alioune Seye mbër bu mag la.
Waaw, man dama jàpp sax du mbër bu mag. Loolu laay jàpp. Waaw, waaye nag maanaam tey mooy sens bi. Sens bi mooy tey li ma def ci làmb, fi ma toll ci làmb, waroon naa yéeg bu yàgg. Moom nag te wax dëgg Yàlla moo am nag sañ-sañu aussi gëm-gëmu may ma sens comme ni nga koy waxee. May ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma si ma yéeg ca kaw, parce que jot na daal.
Jot na daal. Est-ce que xam nga ki ngay bëreel?
Waaw, ki may bëreel am na lu ma jot a xam ci moom. Aussi ñi ma nekkal am na lu ñu xam ci moom. Waaw, yaakaar naa ñaar yooyu moo ko boole rek, mun naa xam 100% daal.
Parce que moom nee na sab ndaanaan la nangu, moo tax mu nangu may la sens.
Waaw, mooy yoon, parce que tey boo xoolee xale yi gën a prouvé ci 3 ans yi ñu génn, tey doo ma ci génne. Kon tey xale yi tey man maay seen, man maa si jël grand contre petit, man maa ko ubbi, yaakaar naa. Kon tey xale bu am jom, xale bu génn ci ay xale moroomam lañ tëggal ak Alioune Seye 2.
Moom ngay bëreel daal, mais mu nekk mbër boo xamante ne maanaam entourage bi mu am, Balla Gaye, Lac de Guiers 2, est-ce que loolu noonu yaa ngi ci bàyyi xel?
Waaw, dinaa si bàyyi xel som rek, parce que ni ma koy bàyyi xel mooy tey ñooñu noonu nekk ci ginnaaw. Avant ñuy toj daa am ñu nekkoon seen ginnaaw, waaye gëmuñu woon ginnaaw keneen ku dul seen ginnaaw. Kon ñooñu mu am noonu, dëgg la, ay champion lañ, waaye ñi may am man donte ne xale lañ, waaye ay champion lañ. Kon doy noonu naa la. Kon daal ku ko ci jàppale du doy, waaye man tamit ku ma ci jàppale du doy. Ku nekk goxam la am.
Loo ko fas yéene andil?
Waaw, si kàttan suñu borom. Di ñaan suñu borom may ma ndam. Su xeexee ma duma ko. Su bëree ma jàpp ko daan ko. Gëm-gëm boobu la am te loolu laa looloo nekk ci man.
Est-ce que duma Alioune Seye yomb na?
Waaw, sport moom. Sport lépp ngi ci, feeg yaa ngi ci, lépp ngi ci. Ku nekk ci sport di pratique ak sport bu mënti doon, lépp ngi ci.
Laay Pythagore, loo ko andiloon ci rib carab ak lan?
Waaw, cirib carab laa indi loon Laay Pythagore.
Ak lan?
Waaye bii nag ndeysaan. Dawal baa nga dee la.
Dawal.
Baa nga dee, les piranhas de Thiaroye, les piranhas de Thiaroye.
Les piranhas.
Waaw.
Les piranhas.
Jeex na.
Piranha da jën bu soxor la moom.
Waaw, moo tax nag 2012 laa doon dégg logo boobu. Xam nga ku si nekk am nga, ku nekk am na slogan. Waaye Thiaroye tey ñàkk jariñ moo fi nekk. 2012 ñu ko doon baaxantoo loolu, di ko toppanti loolu, di ko indiloon loolu fii mu nekkoon. Tey 2020 bi moo ñëwaat.
8 ans après, waaw.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi santaat Yàlla bu baax. Bokar, lamb ji li tax ma gën ko bëgg mooy tey Thiaroye fi ba toll si ñoom moo tax. Te man tey yemuma si Thiaroye rek, dëgg la, Thiaroye ñoo liggéey ci man ba ñëpp xam ma. Waaye aussi yaatu na.
Ñàkk jëriñu l'universel.
Ñàkk jariñu.
L'universel daal moom nga nekk léegi quoi.
Ok, passe partout.
Maanaam ñàkk jëriñu bu ñëpp.
Waaw, ama frontière ak fenn, parce que tey ma sànni nag message bi quoi. Parce que démb sama open press bi, wax dëgg Yàlla dama see gën a kontaan, parce que axlu caaro yi gépp, bépp mbër bu nekk jàmm gën, Sicap Mbao, Fass Mbao, Sicap, Yëmbal, Sam-Sam, mbër yëpp dañoo ñëw.
Dooleel.
Jaksaaw barki Borom taa dañu ñëw taxaw ma.
Dooleel. Dooleel la.
Dooleel ma, war ma ne nag li nga jëm ñun ñooy jël lañ ca moom, waaye la nga moom xam nañ da nga ko def si kàttan suñu borom. Kon axlu caaro yi gépp bëgg naa leen, Bokar.
Kon nit ñi lañ war a mën a lañ war a mën a xaarandi si ñàkk ci combat bi nii, maanaam mu ñëw teel a libéré supporters yi wala?
Waaw, loolu moom si kàttan suñu borom. Waaw, loolu moom si kàttan suñu borom moom, loolu je suis assumé. Waaw, lu ma assumé la. Waaw.
Parce que mbër bi tey yaa ngi bàyyi xel maanaam ak comme adversaire yi mu jot a bëreel, moo ko bëreeg Modou Lo, bëreeg ñoom Saloum Saloum, parce que moom si ay waxam moo jiitu ñoom Balla Gaye ci làmb.
Waaw, léegi ñooñu mu bëreel ñooñu ñëpp champion lañ tey, ñi ko si daan ñëpp champion lañ. Mooy chance bi ma la wax tey.
Te dama ko fas yéene daan pour sama yoon leer nañ ci roi des arènes.
Mais est-ce que yaakaar nga ne dina yomb ci yow comme ni nga ko foogee nii nii nii?
Waaw, boo préparé rek lu ñëw di nga ko fekk. Man pare naa pare goo xam si kàttan suñu borom. Li Yàlla maye bu ko nanguwul. Lu mu indi ma takk ci lépp. Te lu leer laa la
Parce que moom nee na combat bi moom daanaka bakkanam la si teg parce que fi ko li ko combat bi jaral moo tax.
Waaw, moom mii mag bu nee bakkanam la si teg, man xale bi war a làmb yaakaar làmb soxla, man lan laa si war a teg kon? Li ma waxoon ci biir rek laay wax, bu si tegee bakkanam, man sama lan laa ci war a teg? Te Bokar damaa mun drapeau jigéen sama yaay. Boo seetloo sama combat ak mbaytin fi mu tolloon, drapeau Thérèse Faye la woon. Boobu mi ngi nekk kii waay.
Case tout
Ah, case tout petit bi. Ma ñëw tamit bëre tam drapeau Aïda Mbodj muy mag Laay Pythagore. Tey moo war a bëre sama drapeau yaay di dox social. Première dame. Barki borom to première dame, xam nga. Ñëpp kontaan ci moom. Tey moo war a bëre drapeau am. Muy ñetteel drapeau. Te boo la février maay borom. Maa ngi daanoon Nandi Fall 2013 la 14 février.
Bi mars la de.
Bii nag février la. Le 9 février la. Dinaa ko daan ci kàttanu borom la 15 ma feete happy birthday bi, waaw.
Le 15 mooy sa birthday.
Waaw, mooy sama le 15 mooy sama birthday. Te waa Thiaroye moom danaa daan ci kàttanu borom le 9, le 15 ma jox leen ko parce que soxla nañ ko trop.
Lac nee na combat bi maanaam combat am la, Lac de Guiers.
Trompeur nee na combat bi combat am la.
Lac de Guiers moom du moromu trompeur nag.
Waaye nag licence yi yëpp yaa 10 000 francs la rek. Nee naa même école la. Classe yi ñoo wute rek. Des fois am koo xam si mun na la jiit ci classe te yaa ko mën.
Maanaam ginnaaw gi tey mu ñëw war a ba jàkkaarloo ak yow, gis nga gis Balla Gaye ci ginnaawam, gis Lac de Guiers ci ginnaawam, waa Guédiawaye, écurie Waalo, ñëpp ne si ginnaawam.
Boucar, ñoo ñëpp ci ginnaaw la ñuy lu mu fa liggéeyul woon du ko fa fekk te du ko fa am. Balla Gaye encaissé wul coup de ci jour boobu. Moom mooy encaissé coup. Balla Gaye c'est des champion. Dina wax loolu parce que gox bi, waaye nag dafa war a tëddee njaaxaanaay te gëm naa njaaxaanaay lay tëddee parce que mbër la, champion la.
Ah mais Guédiawaye.
Waaw, non.
Couleur Guédiawaye lay défendre.
Naa la wax leen, des fois di nga nekk ci biir kër. Sa rak di war a bëree keneen. Nga am loo yëg ci sa rak ki mu war a bëree la. Parce que bëgg suñu borom moo koy def ci jaam. Kenn xamul yëg-yëg la.
Yow ak Balla Gaye lu ngeen seq ba ngay waxee nii?
Non, du dara, waaye nag champion la, gis naa li rafet li muy def en tant que champion ah laa waxee. En tant que comme leader rek. Ñu bokk ko daal, loolu laay waxee parce que li tax mooy li ma gëm. Mooy bu waxoon sax leneen garaawul parce que gox bi moo tax. Waaye c'est des champions. Kon tamit nag mooy loolu. Waaye nag ki nga wax Alioune Seye bi nga wax. Ñi ko daan ñëpp roi ñii doon nañ roi, ñii doon nañ champion. Dëgg naa ñoo adversaire yi ngeen bëre bokkoon, non, ñoo bokk booy bool. Te ni mu ko daanee ak man ni ma daanee bokkut. Waaw, qualité am dañ koy nangul. Waaye aussi man samay qualité xam naa ko. Man nee naa faale ma ku mun a bëre. Faale gis ma ku mun bëre ak ku mun a bëre. Man li ma gis mooy daan. Man sama yoon li ma gëm am rek laay def. Te ndam lay doon ci kàttan bu borom. Man faale ma ku mën a bëre de. Ñëpp xam nañ loolu parce que ngay mën a bëre ñëw ma tegal loolu tar nga bàyyi.
Da nga fas yéene xeex ak moom.
Lépp ngi ci. Bokar.
Dawal maa nga dee moom mooy ay kurpeñ nga ko.
Waaw, parce que loolu sama papa lañ ko doon dàqante, sama yaay laa toogal. Ñu toog di ko interview mu wax ci lu mel noonu. Kon dafa war a dekki tey. Man dama gëm sama porte ngi nii. Sama premier combat arène mi ngi nii. Ci li ma gëm war ko doxee parce que li tax mooy caaro yi bëgg nañ ko. Képp ku supporté ñàkk jariñ bëgg nga ko, waaye ñàkk jariñ tey jii da koo bëgg parce que koo yëg. Te moment bi mu toll la.
Xaadim Samb tëgg leen war a dem retraite.
Mu doon lu rëyati, mu doonati confirmation signe bi ngoog, signe bi mooy tey kooku li mu def ci làmb. Fekkee yu bëri si làmb. Aussi dem ba tànn ñaari nit yoo xam si maanaam tey ñëpp rek nañ leen si làmb. Bu ko def journée pour journée bi neex, ñu xam ne carrément kii de marqué na empreinte jour bu mu bëggee def nii. Ni mu def njukkal bi mu def dootul amati. Kon li ma la wax sànq mooy loolu. Tey lan Alioune Seye ñu ni ku ko daan doon champion. Tey dugal nañ kon champion laa war a doon. Lu leer laa la wax. Le 9 bu soobee Yàlla ndam.
Arène nationale nga jëm nag. Te yaakaar naa ne foofu moom la gën a jege.
Ndeysaan, mobilisation bi. Ak gën a jege bi. Waaye nag ñun ñëpp ay jàmm la ñuy dox ah. Parce que man samay supporter wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ba lu ma leen ñaan dañ ma koy may. Te xam naa tamit moom dëgg di dëgg waa ku yarul la. Ku dal la te supporter tamit bëgg nañ ko. Kon doxuñu ci yooyu. Donc ne moo jege waaye xañ ni moo may dalal ma daan ko yóbbu ko mu sëy.
No violence ngay woote.
Non, non violence. Diggante Caaroy ak Géejuwaay du ñu ay noonu parce que sorewuñu.
Sorewul.
Da ngay jéggi raay bi dox tuuti xam nga egg ba. Tey bu ñu xewloon jàmm ñun dañuy bokk ci ñi fay jiitu, bu ñu xewloon naqar ñun dañuy bokk ci ñi fay jiitu, ñun tamit aussi noonu. Kon fair play rek la ñuy dund parce que li ma la wax moom fii xëy na am ñu koy supporté, waaye man Géejuwaay am naa fa ay soppe.
Kon du ñuy noonu.
Mobilisation bi mbaa du la noyé kon?
Waaw, mobilisation bi du ma noyé parce que ku mel ni monsieur le maire Coumba Ndoffène Fall, maire commune Diamaguène Sicap Mbao bi, kooku mi ngi fi. La mu war def ci côté boobu mi ngi koy dof. Beneen mooy Babou Ndoye, Babou Ndoye, Babou Ndoye tamit aussi. Waaw, moom tamit ñu ngi ko ciy woo. Demba Ka nag ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di la lancer waat message bi rek, ñoo bokk Caaroy bi, Farba, Gëstu, Yëmbal, Sicap ñoo ko bokk, te gis nañ li rafet li ngay def te ñoo dëkk daal. Ñu ngi lay lancer message bi, di la kontaan, di la ñaanal États-Unis ba nga nekk jàmm. Waa diaspora bi nag aw ma seen fay, Lamine, parce que li tax mooy tey ñu ngi dox ci wàllu billet ak tamit wàllu kaar yi, parce que dafa metti. Te arène nationale dama fa bëgg a wane loo xam si maanaam li fa mbër yi di wane. Ñuy topp ñaan borom mbooloo yi, dama bëgg ñu indi ma indi lu raw lu ñu indi, parce que bokk naa si lamb te marqué naa sama empreinte. Tey dooni ñàkk jar yu ñaan la kala borom përier bi, xam nga.
Yaa ngi mën përier ba léegi, est-ce que?
Ah.
Est-ce que yaa ngi mën përier bi ba léegi?
Waaw Lamine, xale laa ba léegi. Xëy na nag am na lu yokk ci man, muy expérience tamit, doole ji. Yu bëri dootoo ko ñemee di def. Waaye bii damay përier përier waat. Xam nga benn laan def, waaye bii triple la.
Alioune Seye, loo koy wax mu lay dégg nii?
Waaw, Alioune Seye.
Waaw.
Li may wax rek.
Daf la xool napp la nag, waxal ak moom nga yaru.
Waaw, loolu du dara, ay zorey nii garaawul, loolu du dara. Lamine, yow da ngay dugg si.
Xanaa gisoo ko bi mu takk suuf noonu, xam nga.
Non, garaawul, man barki borom Touba. Baye Fall la. Waaw, man Baye Fall la, barki borom Touba. Su xeexee ma duma ko, su bëree ma jàpp ko daan ko. Lu mu gën a yàgg muy gën a met ci moom. Kon boog dawal mbaa nga dee, ñëwal dallu rek benn yoon. Waaw, beneen bi may waxaat rek mooy sant naa waa Touba, waa Bambey, waa Mbakke, waaw Fall, waaw. Di sant waa Ourour gëm a dëkk. Sant waa Ngexo, Gañik, Fass Barigo ak Sibassor ak Linjaan bi, Kabatoogi. Sant naa nag waa Thiaroye gépp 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 gépp, aw ma seen fay. Maa ngi sant Binta ak Mouhamed Touba Thiam, Baye Sidi, comme ni ñu koy waxee Baboy, waaw, sang ah borom blouson bi. Di sant nag Abdourahmane, di sant nag Binta ak borom këram bu baax a baax. Sant naa Yaxya Fall, Fall Ndiaga Yaram, sama staff bi. Di sant Moubarak bi, xam nañ seen bopp, Moubarak, Moubarak. Lamine, daa am ay nit yoo xam dañoo jugee ba extérieur ñëw fii ngir sama combat bi.
Ngir combat bi kese.
Ngir combat bi kese.
Kon ñooñu sas nañ la.
Barki borom taax, te gis nga xale yi fu mu toll dama am problème bu rëy, parce que gis naa loo xam ci 2012 li ma si gisoon sax lu ko raw laa gisaat moment bii. Moo tax sax xam nga rek tey dama leen koy joxaat ñoom tam, képp ku leen di jàppale rek maa ngi leen di sant, di sant jaaykatu pièces détachées ku ci mel ni Samba Ndiaye, Xaalim Rës, comme ni nga koy waxee, Touba Thiam, waaw, Gora Diop ak Soro daa jógee ba France, Moubarak daa jógee ba France, Ndiaga daa jógee ba France ngir combat bi. Sant naa dawalkat sareet, ah, sant naa Pape Omar Cissé transitaire, sant naa ñëpp. Moussa le maire Coumba Ndoffène foo révo, kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Simlaay.